Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di bal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Mbokk yi, tey dañoo seetlu phénomène boo xam ne mel na ni képp koo xam ne yaa ngi woote jullit te muy dëgg ci yow, war na laa metti, war na laa naqari, war nga cee àddu, war nga cee jëf, war nga cee feeñal sa naqar ba ñëpp xam ko. Te mooy phénomène boo xam ne mel na ne bëgg nañ ko xewal, rawatina fii ci Sénégal, te mooy doyadil lislaam. Doyadil lislaam nag mooy fekk yi nga xam ne moo gën a màgg ci lislaam nga dajji ko sànni. Te loolu mooy alquranul karim, te loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu mooy xormay lislaam. Mel na ni ñi ko jugte fan wi bari nañ lool. Yii ay gone lañ, yii ay mag lañ, ay magi jëm mag ba motti ñoo koy jugte. Te loolu dara waralu ko lu dul doyadi jullit yi ne fii ci réew mi, seetaan gi jullit yi seetaan, rawatina kilifa yi nga xam ne ñoo ci war a àddu, nga xam ne ñoom buñ ca àddoo, kilifa yi ngànk réew mi dana leen déglu. Kon seetaan gi ñu seetaan moo waral ku nekk amu fitu taxaw di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu la soob, amu fitu taxaw di dajji alxuraan di sànni lu la soob. Te moo ne kat léeg-léeg ña koy def dañuy woote woo tarixa, te moo ne tarixa boobu ñu nekk ñemewuñ ko faa def, ñemewuñoo wax sëriñ ba nga xam ne mooy sëriñ ab tarixa ba wala mbindam ma dara lu ñu nuru ak doyadil. Kon loolu mën ngaa jàpp ne ak reewale képp la, mën ngaa jàpp ne doyadi gi jullit ñu doye ak seetaan gi ñu seetaan, mën ngaa far wax sax ne xaj na woyofal gi ñuy woyofal lislaam, ndax nit ñi dañ ca ànd, ndax jullit ñi fëriñ ci ànd. Te alquranul karim mooy téereb Yàlla bi, mooy waxi borom bi subhaanahu wa taala, te melo la ci meroom borom, melo la ci melo borom bi subhaanahu wa taala. Ndax alquran wax ne: wa in ahadun min al mushrikiina istajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaam Allah suma ablighu ma'mana. Kon alquran mooy waxi borom bi subhaanahu wa taala, te mooy dusturul muslimin. Lépp lu nit mën a màggal ci ab xolam, alquran na ca war a jiitu. Lépp lu nit war a ñoŋal, war koo saytu, war koo yëkkati, war koo wattu, war koo aar, alquran na ca war a jiitu. Te mooy waxam, mooy waxi borom bi subhaanahu wa taala: zalika wa man yuazzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Kon ñi nga xam ne dañuy yëjji alquranul karim wala di yëjji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon loolu mbooleem boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci no kufrun billah, ak génn ci diine la, ak wedd Yàlla la, ak yabaate la ki nga xam ne yab jullit ñi. Bu la soobee mën ngaa génn ci diine, waaye bul yëjji alxuraan, bul saaga yonent bi, bu ko doyadil. Gëmal la ngay gëm te bàyyi nit ñi ñu gëm li ñu gëm. Kon di yëjji alxuraan ak di ko doyadil, loolu benn bokk na ci màndargam doyadi jullit ñi, bokk na ci màndargam seetaan gi jullit ñi seetaan fii ci Sénégal, bokk na ci màndargam ñàkk yëkkati alxuraan yëkkati nga ca war. Ndax boo seetee am na dëkk jullit yoo xam ne kenn ñemewu ko faa def, kenn ñemewu faa yëjji yonent bi, kenn ñemewu faa doyadil alxuraan, kenn ñemewu faa doyadil xormay lislaam.
Ndax xam nga ni boo ko fa defee sa bakkan ci xottu gerte, xam nga ni boo ko defee jullit ñëpp danañ jug naqarlu ko, ba boo deful ndànk sax da nga génn daw génn réew mi. Kon loolu mel na ni ñun waa Sénégal war nañoo seetaat suñ bopp bu baax suñ diggante ak alxuraan, war nañoo seetaat suñ bopp bu baax suñ digganteeg diine lislaam. Ndax day nurukat am na luñ fa gën a yëkkati lu dul alxuraanul karim. Ndax day mel ne bu fekkee ñi koy def fii ci Sénégal am na kilifa diine yoo xam ne ñemewuñ leen a wax dara, ndax xam nañ ne buñ ko defee nit ñi dal seen kaw. Am na fi mbindu mag ñoo xam ne ñemewuñ caa yéegi dara, ndax buñ ko defee nit ñi dal seen kaw. Waaye alxuraan ñeme nañ ko, ci yonent bi ñeme nañ ko, te moo ne luñ fi war a yëkkati rek ñoo fa war a jiitu. Kon loolu jullit waa Sénégal war nañoo xoolaat suñ bopp bu baax. Kilifa yi tamit ñoom it war nañoo xoolaat seenu jataay, wala bu fekkee duñ ko yëg, ña leen ko war a jottali war nañ leen koy jottali bu baax a baax, rawatina ña koy def mu bokk ci seenu njaboot. Kon loolu ñoom it am nañ ci responsabilité bu baax. Kon alquranul karim ak xorma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu war a xoolaat la bu baax, ndax képp koo fi naw wala loo fi gëm ba koy topp ba di ko yëkkati, xamal ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jële. Moom moomu day da nga fekk ci ay waxam wala ci ay xasidaam wax yu kawe kawe yoo xam ne day màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, nañ xam ne ñi nga xam ne ñi ngi doyadil alquran, di doyadil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy seetaan, duñ ci àddu, duñ ko naqarlu. Te buñ kenn ci nun buñ ko defoon sab sëriñ wala ñu def ko ca mbindum sëriñ, ñëpp jug taxaw wax ci, kilifa yëpp jug taxaw wax ci lii ñu koy seetaan. Kon loolu lu doy waar la. Bokk na ci màndargam ñun ci suñ bopp ni ñu war a yëkkati alxuraan des na. Kon te nguur gi kat mel na ni diiney lislaam ñor ko, li ko ñor rek mooy pression sociale képp mooy tax ñu àddu ci dara. Maanaam ñu laal fi loo xam ne nit ñëpp dañuy bokk jug metti lu ko, ñu soog caa jug jël cay saafara. Loolu mooy pression sociale, moo xam ci tarixa lañ ko def, moo xam ci wax guñ wax kilifa lañ ko def, moo xam ci wax guñ wax askan, askan woowa jug lañ ko def. Ñu am pression sociale, mbooloo mu bari jug metti lu loolu, ñu soog caa àddu jël ci ay daan. Kon mel na ni ñoom diine lislaam sonalu leen, di leen sonal rek mooy pression sociale boo xam ne nit ñoo koy def. Comme ginnaaw ñun jullit ñi xam nañ loolu, buñ laalee te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñu laal alxuraan doyadil ko, pression boobu war nañu koo jaral bu ñoom seen bopp ñu jël ci ay matuwaay. Loolu mooy li nga xam ne moo ci gën a tuuti. Kon mbokk yi, loolu naqar la woo xam ne naqar nañu lool, te naqar na jullit ñu baree bari, te xam naa ne amuñ ci saafara ndax seen kàddu mënta egg fenn fi. Bu ñu waxee it kenn du leen déglu. Waaye nag li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku gis loo xam ne naqari la, na nga ko jëf sa loxo ba dindi ko, wala nga wax ko sa làmmiñ ba mu deñ, wala nga naqarlu ko sa xol. Moo tax ñu indi ci lii nga xam ne wax dëgg Yàlla metti nañu lool, te ñu koy def ñu ci baree bari, rawatina góor soo su sant Jaañ, nga xam ne dafa mel ne dafa gën a rakkaaju, ndax dañ koo seetaan. Kilifa yi nga xam ne war nañ ci àddu, kenn àdduwu ci, kenn mettit luwu ko, ñoo ko gën a may fit, muy ñoqali rek di def lu ko soob. Kon war nañ ci am taxawaay bu baax a baax. Bu fekkee nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy suñu yonent, bu fekkee nee nañ gëm nañ ne alxuraan mooy lu gën a màgg ci suñu xol,